Aéroport dañ koo yëgle 2 fan balaa ñu koo tëj. Ndax dañoo war a jokkoo ak yeneen réew yi nga xam ne avion dafay jóge ñëw fii te bokkuñu fuseau horaire.
Tout à fait.
Kon buñ ko déggee, mooy jël leen seen matuwaay fii ak waxtu sangam dinañ tëj.
Voilà.
Loolu moo indi xëy na.
Jërëjëf docteur.
Ñu gis ne du yëpp du jékki-jékki yemandoo.
Waaw, monsieur John. Psychose bi, maanaam ni ñuy waxee mbir mi. Par exemple, sénégalais bi dem ba dégg du julli juma, dem ba dégg ngénte amul, c'est-à-dire loolu nga xam ni lu bees la ci moom. Psychologiquement, lan la ko mën a indil?
Jeexi jaaxa bu bari ak gën a aggraver problème bi. Ndax tey jullit bi nga ne ci communication, nga ne ko dañoo tëj jàkka ci communication. Ndax mënoon nañ ko formuler neneen. Tax imaam jéem na ko sànq ne dañoo ubbandi jàkka yi. Waaye mën nañ ne dañoo tere julli dajaloo ci béréb jullikaay yi. Psychose boobu mooy tax nit ki adopté comportement boo xam ne c'est un comportement à risque. Mooy soit mu rebiffe wu taxaw ne sama diine la ñu xeex, di xeex ak li nga xam ne moo fi nekk comme mesure. Soit mu tiit ba nga xam ni lépp li mu war a def ànd ak xelam, dootu ko defati. Donc ñaari phénomène yooyu nga mën a am. Mais Pape Ngagne, il faut que ñu xam ni pandémie bi, y a un plan pour gérer ça, un plan de contingence. Bokkul ak li ñuy wax tey. Plan de contingence mooy taxaw ne tey nañu def lii ak lii ak lii tey. Mais ci organisation Sénégal, y a un plan de contingence, ñu ngi ko tuddee plan de contingence national pandémique, boo xam ni amoon na fi, nit ñi éprouvé nañ ko ak ci ay scénario yu baax, ñu ne ah, bu ñëwee nii la nar a demee, nii la nar a demee, nii la dana demee, diw li moo ci wàllam, diw li moo ci wàllam, diw li moo ci wàllam. Donc li ñu warlu yëpp sur le plan cadre, sur le plan institutionnel, ñu ngi koy def. Mais est-ce que sur le plan communautaire, li tax population mën a changer comportement, def nañ ko? Donc foofu lay waxee tuuti approche bi, résultat yi c'est communautaire. Parce que nee naa le problème est médical, problème bi jàngoro, problème médecine la. Waaye saafara gi c'est social, ci kër gi la nekk. Te loolu il faut ñu am approche communautaire. Te am na ñoo xam ne loolu la seen xam-xam màcc jëm.
D'accord. Imam, bi ngeen waxtaanee ak kilifa yi, est-ce que yéen itam wax ngeen leen, wax am na lu ñu leen sant daal, maanaam ci wàllu xeex jàngoro ji, am na ay taxawaay bu ñu laaj ci yéen bu ngeen war a taxawee, ndax loolu am na?
Waaw, loolu am na, parce que bi ñu ko jàngalee, dañu xamal lan mooy feebar bi d'abord, jàngal ñu ut naka lay dale ci nit ñi, ñu koy contaminante, jàngal ñu signes yi nga xam ne aussi bu la dalee noonu lay manifesté woo ci sa yaram, jàngal ñu it comportement bi nga xam ne bu fekkee ne dal na la wala yaa ngi fagal sa bopp, ngay takk masque ak di tufli ci mouchoir ak di tissu ci sa kudd, di raxasu ndax éliminer microbe yi, bañ di saafonte, di nuyoo ñaari loxo ñu tere ko, ngay nuyu boo ne asalaamaaleykum rek nuyu nga ñëpp. Emale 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 ba énuméré yi nga xam ne yëpp processus su nit ki ni muy doxee ci bëccëg bi la. Te loolu c'était très important ñu xam ko pour mun ko communiquer nit ñi. Xutba yi ñu doon def 2 ajuma yi passé yëpp ci loolu la doon porté wu. Mais finalement dem nañu ba nga xam ne xutba yi information la, rajo yi gën a mun a porter information bi. Et puis comme nous sommes dans un pays boo xam ne dafa am langue dialectique boo xam ne moom la ñu bari dégg, ñu waxee ko ci. Ñiy dégg tubaab tamit ñu waxee si ko, ñiy dégg soose kii ci rajo yi tamit ñu waxee si ko. Ndax émission yu mel nii ñu ngi koy def tamit ci rajo communautaire yeeg yi pour nit ñi mun ko gën a xam lan moo xew. Ndax communication bi moo mën a circonscrire mbir mi, parce que nit ku bu amul information rek day déraper. Te loolu il faut mu am formation bi, am sago bi, xam li ñuy wax lan la ak lu tax. Te nit ki bu mu ci gis boppam daal ne ah, tey de julliwuma juma, nekkatuma jullit, bu mu ko gisee noonu. Ndax julli lañ ko sant, julli na, jeex na. Digganteem ak boromam la. Bu mu motivé wu ne damay rebelle wu dem ci jàkka ji wala damay dem ci jumaa ji wala damay dem. Am na.
Loolu ñu ngi koy ragal nag, imam. Tey di nga gis ñoo xam ni muy Ndakaaru mbaa feneen, boo deful ndànk seenu ko xër yóbbu leen ca ba ñu forcé di dem ci jumaa ji ak ñoom seen. Loolu itam boo ci waree yëkkati kàddu, noo koy defee?
Waaw, nit ñi dañ leen wax ne ñu ngi leen di jox information bi depuis démb ci rajo yeeg télévision yeeg yëpp balaa arrêté bii di génn. Ne ñu nodd ci jàkk yi, nga julli sa kër, julli nga. Ne ñu xamal nit ñi ne boo jullee sa kër rek julli nga. Mais bu ne fokk nga dem jàkk ji julli ji wala fokk nga dem jumaa ji julli ji, boo demee jumaa ji tey doo fa fekk ilimaan bi, parce que bu ñu nekk association des imams dañuy waxal ilimaan yi, waxal population bi lan moo gën ci ñoom. Ndax ci ginnaaw dañ doon bind xutba di yee nit ñi, léegi passé nañu loolu. Xutba amatul, Xutba yi mooy li ñuy def nii. Information bi mooy xutba bi.
Tout à fait.
Nit ñi nañu tënku ci li journaliste yi di leen yeewee ak rajo yeeg télévision yeeg imam yeeg borom xam-xam yi ak docteurs yi, psychologue yeeg ñëpp di ci wax. Ndax nit ñi xam mbir mi. Dañu judduwaat fi mu nekk nii. Dañu judduwaat war a dem ci lu bees. Judduwaat bi mooy li ñu amoon yëpp bàyyi nañ ko fële. Ñu ngi sol mbuba mu bees pour ñëwaat ci lu bees. Dañu war a dund dund gu bees ci suñuy jikko, ci suñuy xam-xam ak suñuy jëf. Ni ñu koy doxalee ndax ñu mun ci mucc. Li ñuy def yëpp pour mun ci mucc rek la. Dina jàll si ginnaaw. Gis nga Chine, maa ngi gis ne démb amul kenn ku mu contaminé te daana am ay 200, 300 morts par jour. Bu ñu demee ñoom ci xeex boobu di ci liggéey, di ci wax, di ci def ba egg foofu, ñun tamit foofu la ñu jëm, ndax ñun am nañu sax chance su xam li xew feneen ak leneen naka la.
D'accord.
Pour ñu mën a fagaru suñu bopp.
Jërëjëf. Docteur, lan mooy avantage yu confinement bi? Maanaam toog, ñëpp toog, kenn dootul génn, comme ni nga xam ne noonu la ko France defee te ki nga xam ne mooy président Macron décrété ko. Lan mooy njëriñ bi ci jàngoro ju mel nii? Lan mooy njëriñ bi?
Njëriñ bu yaatu la, njëriñ boo xam ne bu fekkoon lu ñu doon jënd daanaka jarul dërëm, ndaxte ku nekk mën na ko defal boppam te du dem ci keneen. Boo déggee ñu ne tëj frontière, confinement mooy deuxième objectif tëj frontière yooyu. Premier objectif mooy bu feebar bi duggati Sénégal, premier objectif. Donc dañuy tëj buntu yi ba pare. Bu ñu tëjee nag, li nga xam ne jot naa dugg Sénégal bu mu gën a yaatu fi mu toll. Ma toog suma kër, suma dëkkandoo toog këram ak keneen ak keneen. Ne nañu nangu ne fi ñu toll nii crise bi mënul am doole, mënul sotti buñ ko defee gestion sentimentale wala raisonnement sentimental. Nañu ubbi suñu bët, dox ànd ak jamono. Suñu professeur génétique moo ñu daan wax naan loo gëm a di gëm a di Yàlla, su nekkee da ngaa ñëw di jàng médecine, sa xam-xam lu muy gën a sori ci biir médecine ngay nangu ne Yàlla am na. Xool leen dëkk yu développé, ñu ne ay puissance mondiale, dem ba kenn du dem kër, kenn du dem liggéeyi. Ndax lan?
Non, sori na, sori na. Xam nga ñu ngi wax waxi julli. Am na ñoo xam ne seen teraanga mooy liggéey. Hôtel yi, yaa ngi dégg hôtel di fañ di tëj ndànk-ndànk. Yoo ca Mbuur, ñoom lamanteeg ñoom seen. Jot nañ xibaar ni teeru bi fii ci Ndakaaru, li ko dalee altine dañ koy tëj 3 semaine. Te xam nga dayoo gi hôtel boobu ak yeneen yi nekk ci Ndakaaru toll ak la muy dugal ci koom. Loolu yëpp mandarga la ci ne ci situation bu compliqué lañ toll.
Mu ngoog, moo tax situation boobu buñ ko def gestion sentimentale, buñ ko def raisonnement subjectif, nañ nangoo déglu, ubbi suñu bët itam, nangu jàpp ci li nga xam ne boroom xam-xam yi gis nañu ne baax na. Imaam, gis nga saa yu xëyee, xam nga lu ñuy xool ci ñi am feebar bi, dañu naan nangam minute am nañ ko ci biir àdduna si, ci biir nangam ñooñu am na nangam ñoo xam ne ñu ngi koy soog am, ñooy les nouveaux cas. Nouveaux cas lu muy gën di wàññeeku, loolu mooy wane ne feebar baa ngi dem. Te nouveau cas pour mu wàññeeku, confinement mooy li ci gën a am doole. Ndax même mbirum cet bi nga doon wax sànq, man maa ko doon gàttal noonu rek, mais confinement bi mooy tax man mu mën a set, bañ a dem foo xam ne dafa tilim. Gis nga man dama ñëw sànq, ma gis ne kii wotu seen sécurité fii ci biir ci suuf bâtiment bi, te maa ngi ciy félicité. Man dama am alcogel boo xam ne moom lay doxantoo. Ma ñëw bëgg koo génnee sama poche pour def sumay loxo, moom mu génnee beneen alcogel jox ma. Ma ne kon félicitation. Wax naa ko sax moom.
Mais est-ce que loolu, ngeen baal ma, balaa maa joxaat Pam Ngagne mu séddale kàddu gi, est-ce que loolu egg na fi mu war a yegg? Seydina Alioune Boli, boo ngeen ko xamul, yéen a ngi koy dégg fan yi ci RFM, xam-xam daa màcc ci wàllu gestion urgence yu ni mel. Ñu ngi lay nuyooti.
Waaye salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kilifa yëpp yi nekk ci plateau bi.
Est-ce que changement bi sénégalais yi waroon am dëgg-dëgg am nañ ko bi yëf yi tàmbaleeg léegi ci sa gis-gis?
Affaire bi dafa yéex toujours parce que problème de changement de comportement du loo xam ne dafay gaaw. C'est que lu mbir la boo xam ne dañ koy construire, dañ koy tabax ci temps. Maintenant nag.
Pam Ngagne jàpp na ni xalaat boobu moom du xalaat, ndax ginnaaw affaire yaa ngi fi moom, changement par force mbaa dee rek.
Justement nag, gis nga loolu la ñu urgence yu mel nii nga xam ne peut-être jotuñoo toll ci niveau mbas, mais quand même jot nañoo tiital àdduna bi, muy 2009 ak grippe H1N1 bi wala aussi Ebola bi.
Loolu jàngat yooyu lañ ci am, c'est-à-dire que booy bu mbir mi xasee ba teew, communication bi dafay métti, dafay jafe, ndax nit ñi dañuy ànd ak parfois ak njaaxare ak tiit bu ëpp. Wala boog benn càggante boo xam ne bu fekkee ne dafa yàgg ci société bi, dafay métti pour nga jàllale ay digle. Ndax xam nga dara gënul simple ñu leen a docteur bi nga xam ne moom xam na lan mooy feebar bi te xam na nan lañ ci aaree suñu bopp. Dara gënul yomb bu la waxee defal lii nga def ko, bu la waxee bàyyi lii nga bàyyi ko. Mais malheureusement contexte su crise yu mel nii, souvent nit ñi neneen la ñuy doxee, c'est-à-dire que c'est des dimensions psychologiques.
Waaw, contexte crise boobu mu wax sax, monsieur John, est-ce que état bi ñoom du ñu paniquer ci ni ñuy jëlee mesures yi nga xam dafay tegaloo, dañuy wax benn tey, suba ñu yokk ci beneen, dolli ci beneen? Est-ce que panique bi bu fekkente ni ci kaw la jóge, est-ce que du gën a compliqué ci masse bi, ci ñi nga xam ne ñooy askan bi?
En fait amul panique actuellement. État am na qualité ressources humaines yu am solo ci wàllu mel nii. Jamono ji ñu toll, am na point fort muy qualité ressources humaines yu baax, capacité de réponse. Situation bu mel nii nga jógee nii ci loo xam ni amoo ci plan de préparation, parce que du bees la. Tey boo laajee olof bi lii nu mu tudd, am na problème. Boo ko laajee séeréer bi lii nu mu tudd, am na problème. Donc lu bees tàq la pour ñun. Mais état paniqué wul. État peut-être ci situation réaction la nekk, et réaction boobu mooy andi tey ñu jël décision yoo xam ne tey la.
Non, ni arrêté yi tegaloo, ni décision yi tegaloo, ñu dugal bii, indi ay mesures fii, nga xam ne da ngay dégg lii après déggaat lële, mais loolu budul panique, lan la?
Problème mu cadre la. Tey dañoo nekk ci Covid rek, mais sunu système global de réduction des risques de catastrophe moo am problème mu actualisation. Sur le plan mondial dafa am cadre buy gérer wàllu risques yi globalement, muy cadre de Hyogo. Fa la commencé woon diggante 2005 2015. Ñu jógee ci loolu dem ci cadre de Sendai diggante 2015 ba 2030. Lépp ju jëm ci wàllu jafe-jafe yu mel nii, wàllu musiba yu mel nii, ci cadre boobu lañ koy gérer. Cadre boobu nag, Sénégal fii jotuñoo actualiser suñu plan mën ko méngale li jamono di xaar ci wàllu woowu. Donc am na lu bari dafay bett autorités yi, parce que ressources yi dafa jaxasoo. Tey am na journaliste yu ñu comme formé woon ci communication de crise Sénégal fii, mais tas nañ, bokkuñ ci cellule bi, dañoo waroon ñëw ci cellule bi. Am na ay experts yu fi nekk ci wàllu réduction des risques de catastrophe. Am na expert socio-anthropologue yu intervenir woon ci wàllu Ebola, ci gestion communautaire bi. Tas nañu. Ay ressources sénégalais lañ de, yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal, mais ñu ngi ci leneen. Donc ressources yooyu la ñu xool nu ñu koy capitaliser ak mécanisme yi nga am, plan de contingence pandémique boobu. Mais plan boobu, heure bi waroon na fekk dañ koy mettre en œuvre. Ci loolu la ñu waroon toll. Du defar plan di évaluer ay ñaata lay coûter, déedéet. Avant nga koy def. Te avant boobu nag, ci wàllu changement de comportement, avant ngay construire changement de comportement. Formation bi ñu defal ñoom imam, c'était avant. Ne ko e bu lii amee avant, lan lañu ba yan mesure de préparation lañ koy wax.
D'accord.
Mesure de préparation yooyu ñooy tax bu changement de comportement boo ne takk rek, nit ñi changer seen comportement.
Babacar.
Waaw, ginnaaw ñu ngi ci àjjuma jeeg, ci li mujj ci yees mooy tere jumaa yi fii ci Ndakaaru. Est-ce que dogal boobu yegg na ci yeneen diwaan yi? Mouhamed Diop, yaa ñu nekkal Touba, foofa jullik jumaa gi ca kanam tuuti des ko fay amal.
Waaw Babacar, fii ñoo ngi préparé pour julli jumaa ji, gannaaw bi nga xamee ne kon amul benn ndigal pour le moment bu koy tere jóge ci xalif général des Mourides. Loolu nag ñoo ngi jot kàddu yooyu ci ki nga xamee ne kon moom mooy waa Muxaddamatul Xidma, di kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy saytu yorinu jumaa ji ak li nga xamee ne mooy armeel yi. Loolu daal moom mooy dogal yu yees yi. Xëy na peut-être au plan juridique il se pose la question de savoir est-ce que jël nañu arrêté au niveau régional, gouverneur war koo amal ngir mandargaal lu ñu ci réew mi bëgg, comme ni ñu ko amalee ci diwaan mu Ndakaaru. Xëy na peut-être loolu moom moo amul, moom moo tax xëy na nit ñi jàpp ne xëy na peut-être julli gi comme ni mu amee Ndakaaru, mu am décision formelle bu kilifa gi ngir wane ne ci.
Loolu kay am na. Décision bu tukkee ci ministre de l'intérieur kay am na, boo xam ni dakkal na lu jëm ci wàllu julli yi ak rassemblement yi, waaw.
Tout à fait, tout à fait, mais xëy na dañu gis Dakar duñu jëlaat beneen arrêté Gouverneur bi jël ko ngir mandargaal li mu désigné, li mu bëgg ñu tere ko yëpp. Mu nekk une décision formelle boo xam ne ni ki démb la génn. Xëy na peut-être bu amoon loolu am suivi bi, xëy na peut-être.
Léegi Jo, dama la bëggoon laaj ginnaaw fi ñu toll nii Touba. Kaaye bëri na fa, ñu ngi faj centre Darou Marnane. Borom xam-xam yi, lu ñu wax ci ne yëf yi tollu Touba ak rassemblement yi foofa?
Amagul communication officielle par rapport ak loolu, mais njàqare tiitaange kilifa yi dañ koy am par rapport ak li nga xam ne moom mooy.
Mooy kilifa yi kër docteur.
Kilifa yi kër docteur yi évidemment, ak kilifa yi administration bi nga xamee ne kon ñoo ngi jaabante ci diwaan bu Touba fan yi ñu weesu yëpp. Ni ki démb sax gouverneur moo ngi fi woon, mais njàqare bi moom mooy boobaak léegi ci benn famille la nekkoon, benn famille moom moo amoon contamination, waaye léegi dem na ba law ci ñaari famille. Donc moom mooy wane ne jàngoro jóge na ci famille yu Moodu Moodu bi, laal na famille yu Moodu Moodu bi ak beneen famille boo xam ne donc mu ngi contaminé également, muy un total de 21 personnes contaminées. Loolu nag day firndeel ne xëy na peut-être bu rassemblement yi di continuer, dina jóge ci cas contact yu njëkk ya gën a law ci yeneen cas yoo xam ne kon day naqaree maîtriser. Loolu point bu mujj bi ñoo ngi ko doon def ni ki démb, gannaaw nga xamee ne mooy médecin chef de région di docteur Ahmadou Dieng moo ngi ko doon amal. Ngir firndeel ne mbir yi jógee na ci këru Moodu Moodu bi kese jëm ci maintenant ñaari famille yoo xam ne kon ñoo ngi jote ci mbir mi. Tant que c'était une famille, docteurs yi ñoo ngi doon xamle ne c'était dans l'ordre du maîtrisable, mais su fekkee loo xam ne day law di jóge ci benn famille, ñaar, ñett, ñaanuñ ko Yàlla, day nekk loo xam ne day jafe maîtriser ci li nga xamee ne moom mooy kër docteur yi. Bu weesoo loolu également, Babacar, jamono ji ñuy wax ak yéen, maa ngi ci fi nga xamee ne moom mooy centre opérationnel des urgences sanitaires bi nekk ci diwaan bu Touba. Ñu waroon ko amal ci héliport bu diwaan bu Touba. Xam ngeen centre de santé bu Daaru Marnaan barab bu xat la, lu yees 20 lal ñoom ñoo fa nekk ngir mun a jël tous les malades yi nga xam ne ñoom lañ fa interné. Ba tax na nguur gi jëloon décision ta amal fii ci héliport bu Touba, fi nga xamee ne foofu hélicoptère yi di wàcc, ñu amal fa benn centre opérationnel des urgences sanitaires. Mais mbir moom tàmbaleegul ba léegi. Dañ ne woon dimanche lañ koy tàmbalee liggéey, mu jël 5 fan ba sénégalais yi di naan est-ce que mun nañu tabax un hôpital au Sénégal en 5 jours? Mais finalement mbir moom daal dara commencé gu ci fii au niveau de l'héliport de Touba, ndax ni ki démb.
Mais Jo, nga baal ma, mais ñi ngi doon wax ni am na xaalis yu ci duggoon pour loolu taxaw.
commune bu Touba. Justement foofu laa doon ñëw, Papa Ngagne, ndax am na 10 millions yoo xam ne mairie bu Touba moom la diggee woon ne dina ko ci jox. Démb la koy door a joxe, 5 jours après, ngir waaye nag ñoom réalisé nañ lépp lu ñu waroon def au niveau de l'héliport, moom maay defaraat mur yi, defar travaux de plomberie yi, waaye également fexe ba terrasser li nga xam ne mooy site bi. Mais 10 millions yi ñu waxoon ne ci lañ ciy def moom démb lay door a ñëw, kilifa yi lañ ko doon jébbal ni ki démb. Mais li jaaxal ñëpp également mooy yeneen mairies yi, les mairies au niveau rural, mooy mairies yi nekk ci biir gox yeeg goxaat yi, kenn déggu leen ci mbir mi, te foofu zone yoo xam ne zone yu méttee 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 liggéey la. Gisaguñ leen ñu participer ci fond bi. Waaye également li nga xamante mooy mairie bu Mbacké nekk ci wetu Touba, gisaguñ également mu yëngu ci li nga xam ne
Léegi ñu nga baal ma, ñu dellu si waat ci julli jumaa ji foofu. Lan nga si pour mu gën a leer, parce que man mënuma comprendre. Dégg nañu représentant xalif général des Mourides fii ci Dakar mu wax déclaration que le xalif général des Mourides joxe na ndigal que Masalikul Jinaan bu ñu fi julli. Man mënuma comprendre ñuy wax beneen julli feneen.
Pape Ngagne, moom laa doon expliquer. Xam nga dafa xaw a sew peut-être au plan juridique. Xëy na mun nañu am yéene ne njiitu réew mi joxe na dogal, waaye dafa am ay actes yu ko war a matérialiser. Au niveau de Dakar bi gannaaw ministre bu mu génn.
Waaw, mais foofu njiitu réew mi la ñuy déglu wala xalif général bi la ñuy
Non, mais njiitu réew mi yéene la wax. Mais léegi non, fii Touba xalif la ñuy déglu, mais également nous sommes dans une république. Bi barki démb bii nga xamee ne sëñ Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, nguur gi ñëw nañ waxtaan ak xalif bi, def neen ñoo ngi bàyyi nguur gi lépp ci loxoom. Pour man li waroon des moom mooy ñu mandargaal njiitu réew mi lu mu bëgg. Wax na ko ci ay yéene, mais y a pas encore un acte administratif au niveau de la région de Diourbel jóge ci gouverneur wala jóge ci préfet bu Mbacké wala sax ci sous-préfet bu Ndam ngir firndeel ne toutes les mosquées de la région de Diourbel doivent être fermées.
Kon nag mbir mi soppeeku na, Mouhamed Jojo. Bu ñu demee ba di gën a déglu autorité bi, man loolu kon am na xanaa am na lu la ci war a jaaxal yow personnellement.
Buñ ko defoon daal ni ñu ko defee woon Ndakaaru. Ba pare comme waxtaan nañu xalif bi. Xam nañu Touba lépp lu ñu fiy def.
Kilifa gi lañ ci waxtaanal ba noppi. La preuve en est que keroog avant ñuy jël ndogalu waxtaan ci wàllu màggal gi ak décision d'interdiction de tout rassemblement, président de la République dafa yónnee ñaari ndaw, muy ministre de la santé ak ministre de l'intérieur, ñu waxtaan ak kilifa gi ba noppi, mu jox leen ndigal ñu jël décision bu ni mel. Mais de la même manière également, état bi xëy na mu ngi continuer di waxtaan ci par différents canaux ak ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides. Bu ko defee nag, xëy na peut-être li ci des moom mooy ñu jël ay actes mandargal ne dans toute l'étendue de la région de Diourbel waru fee am julli juma wala waru fee am rassemblement waru fee am nangam. Bu ko defee xëy na force de sécurité yi dañ am benn sukkandikukaay au plan juridique ngir mën a agir xëy na, wala également xalif bi su boobaa comme ni mu ko defee au niveau de Dakar, parce que démb jusqu'à une heure tardive décision boobu noonu amul woon. Dañ ne woon Masalikul Jinaan dañuy julli. Mais après bu ñu gisee ne préfet génnee na acte et certainement xam naa yëngal na yeneen canaux yu jëm ci xalif bi, ci la xalif général des mourides yëkkati kàddoom, yónni ñi nga xam ne ñoom la war a yónni ci ki nga xam ne mooy Serigne Makki yu fay di jëwriñam ci diwaan mu Ndakaaru, ngir mu jël décision ngir ñu arrêté julli bi à Masalikul Jinaan. Xëy na procédé
Mais justement, Jo, c'est très complexe. Parce que loo ci mënti wax itam, xalif bi wane na ouverture ak disponibilité, ndax jël na ñaari dogal yu mag. Sëñ Muntaxa mooy Kazu Rajab gi mu ne ku ne fa nga nekk ci fu mu ne ci àddina nga toog defee ko fa, ak li mu joxe ndigal démb ni Masalikul Jinaan nañu tënku ci li ministre de l'intérieur jël ci dogal jaarale ko ci gouverneur bu Ndakaaru. Kon nag li tax mu complexe mooy gisuñu yeneen dogal yu ni mel ci yeneen diwaanu Sénégal yëpp sax lañ mën a wax, ndax bu weesoo Touba, est-ce que dogal yooyu di tere ci jumaa yi laal na lu ci mel ni Medina Baye ca Kaolack mbaa yeneen i bërëbu?
Tiwaawan dégg nañ xalif général bi.
Tiwaawan wax nañ. Mi ngi noonu, xëy na fileeki minute wala fileeki waxtu des na ci am lu leer. Pape, ma bàyyi la nga yeggaleeg Seydina Boli.
D'accord. Dama Seydina, ñi ngi lay nuyu. Dañu dogoon léegi ci téléphone bi.
Waaw.
Am na foo tolloon ci wàllu crise bi. Waaw.
Waaw, gis nga lii xew nii, par exemple différents niveaux d'exécution instruction président de la République dafay wone justement nan la engagement communautaire bi di doxee en situation de crise. Am na kenn ku doon fàttali léegi ci plateau bi yenn lu ñuy tuddee ay guidelines yoo xam ne maanaam adduna bi yëpp ñoo ko bokk, yoo xam ne dañ lay won yoon bi ak bii ngay jaar bu amee crise pour que nga mun a waxtaan ak nit ñi, boole leen, indi leen, teg leen, am gagner seen confiance ba nga xam ne yow mesure barrière yi nga soxla ñu jël ko pour yemale fa feebar bi, dinañ ko mun a ñoom sax appliquer, ñoom sax ñu jël ko approprier ko. Donc je pense qu'il y a un travail à faire au niveau des leaders communautaires et des leaders religieux de manière générale, pour ne pas personnaliser, mais en particulier au niveau de peut-être de Touba, pour que ñu gën a xam ne en fait tey jii nii médecins yi ñoom mënuñu arrêter épidémie bi Touba, c'est impossible.
D'accord.
Gis nga communauté bi rek moo ko mën a arrêter.
Waaw, mais yaakaar naa ni acte bi ci xalif bi posé, maanaam ci discours am ak ci ndimbal koppar yi nga xam ne yëkkati na def na ko ci loolu message bu fort la. Man pour man jàpp naa ni message boobu message bu waroon a leer la ci ñëpp. Yaakaar naa est-ce que message boobu doyul woon rek ci xalif bi ci tolluwaayu xeex jàngoro ji?
Bon, manifestement doyul, parce que bu doyoon du ñu am lii ñu am nii tey. Donc maintenant, par conséquent, techniquement, man côté technique bi laay wax, je pense que dañoo war a yokk engagement communautaire bi, yokk engagement avec njiit yooyu, kilifa yooyu, pour gën leen.
Ndax moom li mu wax dafa mel ni da ngeen am problème compréhension ci li nga xam ni moom mooy tolluwaayu jàngoro ji.
Waaw, am na ci partiellement, mais tey man dama bëggoon ñu profité ci message boobu, ndax Touba am na portée radiophonique boo xam ne mën nañu wax ak nit ñëpp en même temps et au même moment. Ci waxtu julli juma bi tey mën nañu tëj ne kenn du ñu julli, di teg alxuraan, di yeet nit ñi, rajo yi tamit accompagner loolu, ndax communication bi dafa des. Dafa des mooy ñu bari ñu dëkkee ci àll bi mënuñu bind. Ñu bari ñu dëkkee ci àll bi du ñu déglu lu dul sëriñ bi wax. Am na ñu ci jotagul. Buñ ko communiqué woon ci jàkk yi wala communiqué ko ci jumaa ju mag ji, nit ñi dinañ ko dégg.
Ndax xam naa ne volonté sëriñ bi mooy Touba affaire bi jeex fa.
D'accord.
Ndax gis nga ni mu ci participer.
Da nga may baal rek imam, dinaa la jëlaat. Damay dem fekki Ibrahima Diamé ci Kaolack, fële ca Medina Baye. Ñoom itam dañuy waajal julli gi foofu ci Medina Baye. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Ibrahima, kon ni ñu ko déggee ci Touba, kon loolu la ñu nar a gis foofa ca Medina Baye ca Kaolack. Dafa mel ni ñu ngi waajal julli jumaa ji.
Tout à fait, Pape. Donc sànq la ñu jógee ci jumaa ji, mais gis nañ ne lépp yemb na comme niñ ko doon préparé bu julli juma jotee. Mosquée bi, grande mosquée bi, pare nañ lépp, muy ubbi porte yi, ubbi nañ leen, tapis yi rax fomp nañ leen ba ñu set wicc. Bu ñu laajee gars yi nag, bëgguñu addu ci, bëgguñ ci addu ci rajo bi. Mal nañu ne daal ñoom ni comme niñ ko daan préparé nañ lépp daal pour amal julli aljuma tey jii. Kon donc boo laajtee ñi nga xamante ne ñoom ñooy, dañ lay naan ñoo ngi nii di waajal jumaa ji. Fi nga xamante ne nag moom moo di gare routière yi, xam nga dañu ne woon ne dañuy tëj frontières yi, waaye dañu gis ne fii ci gare routière yi, oto yi dem Gambie nee nañ du ñu traversé frontière bi comme d'habitude, waaye dañuy ñëw ba ci fi nga xamante ne moom mooy Kër Ayib, ñu yem fa, oto Gambie yi jël relais bi dem ba ci ba Soma, yeneen oto yi jël.
Mais ça revient au même là. Kon kay trafic am na, jaabante am na diggante Sénégal ak Gambie. Parce que même d'habitude sax, bu dara xewul, woto Sénégal yi Kaarang la ñuy yem. Nga dox sa tànk wutali bag ba, wutali oto bu la yóbbu ca bag ba, nga traversé bagu Banjul bi.
Mais xam nga ñu ubbee kii bi, pont bi, gars yi dañ doon traversé directement dem. Mais comme fi mu toll nii dañuy yem ci kii bi, mais ça revient au même, ça revient pratiquement au même.
Voilà Ibrahima, merci beaucoup, jërëjëf. Xam naa dinañ jël soit ci yow. Imam, ban commentaire nga am ci li nga xam ni moo am ci Medina Baye, ñi ngi waajal julli jumaa ji foofu?
Waaw, foofu tamit lii dal Touba moo leen dal. Ndax dafa am kilifa gu am baat gu fa nekk toog fa. Ñoom moom la ñuy déglu. Te nag nit ñi ñoo war a tamit ñoom ci seen bopp, comme information bi egsi na ci ñoom, ñu jël seen initiative bu bopp toog. Bu ñu toogee, seen bopp la ñuy toogal, seen bopp la ñuy sauver, seen famille la ñuy sauver. Bu ñu forcer, ndax force bi tamit li muy jur kenn xamul nu muy doomee. Du demuloo julli ji gëmatuloo Yàlla, déedéet. Au contraire sax, tey dafa waroon nekk message yu jàkk ji ci wala jumaa ji ci boppam, comme nañu ko defee ca Makk, ñu defee ko feneen noonu, joxe information bi ne jàkk ji tëj na wala jàkk ji ub nañ ko, moo gën a rafet. Mais bu ñuy jullee ñeneen, ah, ñeneen ñu ngi julli, kon ñu ni dañuy def, kon ñu ni dañuy def. Day andi rébellion.
Finalement Mbaa du dérégler affaire bi.
Day déréglé, day mujjee andi rébellion. Yéen a ngi tere ñeele, bàyyi ñii. Kon nañu mëtale, te loolu ngu état moo ko yore. État moo war a wax, moo war a def, moo war a agir. Dans les 2 minutes qui suivent, état bi mën nañu wax ak kilifa gi.
D'accord, kilifa gi wax ak njaboot gi.
Kilifa gi wax ak njaboot gi, ndax sauver nit ñi ci la ñu toll. Téye feebar bi ci guerre bi ñu toll moo jot. Bu kenn ne diw mos na wax lii wala diw mos na def nii en 1957 bi mu fi awee, nii la amee woon, nii la ren la ñu nekk, tey la ñu nekk. Li fi nekk du woon loolu.
Imam, jërëjëf. Ñu jël ci téléphone bi colonel Mamadou Adj, spécialiste la ci gestion catastrophe. Ñu ngi lay nuyu, colonel.
Waaw, maa ngi lay nuyu ak Babacar, ñoom ñëpp ak imam ak ñi toog foofu yëpp, di wax wax ju am solo. Maa ngi koy suivre depuis 10 heures. Waaw.
Jërëjëf colonel. Li nga xam ni moom la ñu la bëgg laaj rek moom mooy, wax nañ ko léegi, naka nga gisee situation bi tey ak julli juma yi nga xam ni am na dogal bu ci wàccoon, waaye gis nga ni ay bërëb ñi nga xam ne am na yoo xam ne sax waxuñu leen, mais jombul ñoom itam ña ngi koy wàcc. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man comme dañuy wax keroog ne dañu nekk ci guerre, te man communication de défense laa jàng, c'est-à-dire communication de défense mooy communication bi nga xam ne day augmenter succès, mais moom ci boppam du gagner dara, mais succès bi ngay am moom la communication bi di augmenter. Ci communication de défense dañ ne boo nee ñetti, boo jëlee ñetti nit nga ne leen nañ dem añi, kenn ki dina ne waaw, keneen ki moom yi xalaat ndax bu demee añi jabar ji du ko, bu ñëwee jabar du ko indil problème, mooy ki nga xam ne dafay xaw a hésité. Ñetteel bi def naan déedéet, day bañ. Ñu ne communication si ñaar ñooñu rek la am solo, c'est-à-dire ki ne waaw ak ki nga xam ne mi ngi hésité. Ki hésité, relation publique la ñuy def ci moom pour changer son comportement. Mais ki ne non, ban outil la ñu am pour indi ko mu def lu ñu war a wax? Moo la Américains yi defoon, indi li ñuy wax opération psychologique. Ñu ne la yow Lii boo ko deful, lii moo lay dal, c'est-à-dire li ngay def doo ci gagné dara, ñu won la ko nga gis ko. Donc ñun noonu la ñu gisee communication. Kon bu ñu toppee ci communication sensibilisation rek, ñaari pàcc yi rek la ñuy am, mooy deux tiers ci l'effectif. Beneen tiers bi duñ ko mën a mukk, duñ ko am mukk ci communication, parce que loo leen wax dañuy bañ. Kii bañ nag, da nga koy téye, won ko ne li mu def du noonu, wala nga jël matuwaay yi pour won ko boppam. Voilà.
Contraindre ko moo di daf ciy bokk wala?
Ah, daf ciy bokk. Bu ñuy wax opération psychologique kay, da nga koy contraindre ci xel. Won ko conséquences yi di mu def.
Bu weesoo ci xel, mën na egg ba ci doole.
Waaw, ci doole, won ko conséquences yi fu mu jëm ci moom. Boobu day changer attitude. Foofu la ñuy wax tax changement d'attitude. Fële nag changement d'opinion la, et cetera, mais fii changement d'attitude carrément la ñuy def.
Léegi ci situation bi nga xam ni nag situation religieuse la, muy situation boo xam ni ngëm-ngëm la, wàllu julli la, wàllu nangam la, ndax dina matale ak disposition yooyu nga xam ni moom nga wax?
Waaw, mais dëkk kanam dafa am autorité. Xam nga, dëkk bu amul autorité rek, mais ñëpp dem seen kër def lu neex. Donc dafa ne autorité dafa toog ci ndogal, mais ndogal du ndogal rek, da ngay jël ndogal àndal ko ak matuwaay. Ndogal bu àndal ak matuwaay du ndogal. Kon dama defe ne autorité religieuse yi, autorité, comment on appelle, l'autorité en charge de la sécurité mooy le préfet, moo war a jël ndogal boobu. Parce que ñu koy wax sànq, ñu ne am na ndogal bu jóge ci ministère de l'Intérieur, mais préfet moo nekk, moo yor en charge ce côté-là. Voilà, donc le préfet dafa war a génne wax ko ci biir kii, mais préfet bu ko waxul, zone bi mu nekk duñ ko def. C'est pas même bu ko ministère de l'Intérieur waxee. Voilà.
Merci mon colonel, jërëjëf colonel Mamadou Athie. Jombul xëy na ci biir waxtaan bi Babacar dina la soxlawaat après ñu jël la au téléphone. Docteur Barnabé Gningue, ban commentaire nga am ci li nga xam ne dégg nga ko ci julli yi nga xam ni dogal wàccoon na ci, ak lan la mën a jur nag?
Dañuy gën a ragal ci li mu mën a jur, waaye rek ma fàttali ne njiitu réew mi waxtaan na ak kilifa diine yi, benn réeroo amul foofu. Gis ngeen sax kilifa diine yi jóg ne lii mooy seen participation ci xeex bi ñuy xeex jàngoro bi. Kon xam nga wax ji leer na foofu.
Mën nañoo am bala ngaa sori, docteur, nga baal ma. Njortu gu rafet Medina Baye, ndax ñu ngi xamal ni imam bi di imam Cheikh Tidiane Cissé fi mu toll nii day déglu rek xalif bi di Cheikh Tidiane Niass ci ba xam dees amal julli ji foofa am déet. Ma fàttali ni ñoom boori 14h wala diggante 13h30 14h lañ koy amal. Xëy na balaa boobu yees yees am foofu ci Medina Baye. Ma bàyyi la nga continuer.
Amin, amin. Di gën a dool rek waxtaan ak diisoo bi nga xam ne kilifa yu mag yi am nañ ko seen diggante, te wax dëgg foofu leer na naññ. Li des kay mooy sénégalais bu nekk ndax tey leer na ci xelam ne moom soldaar la ci xeex bi ñuy xeex coronavirus. Sénégalais bu nekk, ci li nga dégg, ci li nga gis ak ci li nga xam.
Am na solo wax dëgg yàlla. Ku ci ne soldaar nga.
Ndaxte wax dëgg bu ñu naree xaar D'accord ma comme ni ko
ku nekk solee sa mbubu soldaar rek. kenn du la, ku nekk bu solee sa mbubu soldaar rek, wax ji sax du bari. Kenn du jéem a communiquer.
Moom la ñuy ñaan.
Ku nekk dina xam li la ci war ci xeex.
Man soldaar laa, damay xeex ki nga xam ne noonu Sénégal la ñu koy coronavirus. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ñuy yëg, di ñaan nag mu gaaw a law ci xel yi, gaaw a dugg ci xol yi, ñu jóg taxaw.
D'accord, voilà. Ban gis-gis, ban commentaire nga mën a def ci li ñuy dégg nii?
Damay rebondir ci li colonel ak ci wax. Et c'est des situations prévues en situation de crise. Dafa nekk mbir yoo xam ne dañ koy sóoraale ci jamonoy crise. Parce que jamonoy crise dana am ñu topp, am dana am ñu topp. Waaye pour préparer loolu, dafa am lu ñu tuddee plan de préparation avant plan de réponse. Encore une fois, problème de rôle la ak responsabilité tey. Ku nekk lan moo ci.
Mais nag coronavirus bi daa bett ñëpp, ba ñu ci am doole ñëpp di leen a bett. Loo préparé préparé, am na loo xam ne mënoo koo sóoraale ci jàngoro ji.
D'accord naa ak yow, Khalifa Ababacar, mais gis nga même ñàkk brutalité boobu, brutalité survenance su phénomène boobu, dañ koy jàngat, dañ koy préparer. Dafa am trois xeetu catastrophe ci njàngat. Am na bi nga xam ni li ñuy wax catastrophe à évolution lente, muy bii nga xam ne mooy coronavirus bi. Gis nga ko mu nekk ci beneen continent bu bokkul ak sa continent, war ngaa yëngu. Gis nga ko mu dugg sa continent, war ngaa yëngu. Gis nga ko mu dugg sa kër, da ngay jóg. Am na catastrophe boo xam ne da ngay xëy suba teel, xëy suba teel rek mu am, muy tremblement de terre. Am na xeetu catastrophe bi ñuy wax à évolution complexe, mën na nekk tremblement de terre bu ànd ak conflit. Boobu tam daa am nu ñu koy gérer.
Mais bu ci nekk rek daa am nu ñu koy gérer. Fii ci suñu plan de préparation moo matu. Ñu ngi ci réponse nag. Réponse nag lii daf ciy am cacophonie ci wàllu rôle ak responsabilité, ñàkk topp. Te ñu ñaan Yàlla mu yem fi.
Kon loolu danger la.
Danger la.
Cacophonie moom bu dee def ci am comme ni nga ko waxee, loolu moom musiba la.
Léegi nag minimiser ko moo am.
Waaw.
Ak defar ba nga xam ne ëllëg duñu dala.
D'accord. Ñi ngi lay nuyu, docteur Boubacar Signaté bu SOS Médecin.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Di ñaanal ñëpp nekk ci jàmm.
Jërëjëf. Jàngoro ji rek, xam naa ni mën nga ñu ko tënkal, jàngoro ji nga xam ni mooy Covid 19. Yow docteur nga, askan wi ñi ngi lay déglu. Naka la mën a dugge? Bu duggee ci yow, lan lay def ci yow? Ak ndax am nga chance su mën cee mucc? Lan nga ñu mën a wax ci jàngoro ji bu fekkee xam nga ko?
Waaw, jàngoro ji, virus bi doomu jàngoro la boo xam ni kenn mënu koo gis ak say bët. Il faut ay jumtukaay yu rëy pour nga mën koo gis. Donc bu yegg si yow, doo ko gis, doo ko gis, doo ko yéeg. Wante il faut que mu am ku la ko wàll, te ku la ko wàll moom généralement ci bi jàngoro ji di commencer ci yow, généralement temps d'incubation, maanaam jàngoro bi, doomu jàngoro bi ngay nekk en contact ak moom ak moment bi ngay commencer di yéeg dara, mun na dem ba 14 fan. Mais mun na ko yées quand même. Mais généralement mun na dem ba 14 fan. Loolu bu amee, su fekkee commencé nga yéeg dara, généralement soit.
Yéeg-yéeg bi naka la lay dikkee, mooy symptôme yi?
Yéeg-yéeg bi, yaram bi day tàng. Yaram bi day tàng lu ci ëpp, mun na ñàkk tamit, mais yaram bi mun na tàng, nga yéeg ni yaram bi daal tàng na. Ou bien mu yaram bi di metti.
Mais kon thermoflash yi mën na ci bañ a gis dara, parce que bu fekkee mën na bañ a am tàngat ci yaram bi, thermoflash bi lay jox température bi, est-ce que kon njëriñam.
Ak yeneen symptômes yi sax, mën ngaa yor jàngoro ji doo am benn mandarga.
Waaw, en fait loolu mooy difficulté bi aussi, parce que mun nga, mais léegi nag neewuñu sax, parce que plus ñuy muy law, plus ñuy gën a am ay renseignements. Bu njëkk ba dañ doon naan rek sa yaram bu tàngee, wante léegi sax sensation sax la ñuy wax, sensation de chaleur, c'est-à-dire nit ki mun na bañ, mun na yéeg yaram bi dafa tàng, ñu jël thermoflash, jël thermomètre, gis ni dafa am fièvre, mu ëpp lu ëpp 37,7 ci thermoflash bi wala thermomètre classique, ou bien day yéeg ni yaram bi tàng na, wante boo jëlee thermomètre bi, température bi day normal. Donc léegi ñaar yëpp la ñuy boole, yaram bu tàng ci thermomètre ou bien yéeg-yéeg tàngaay yaram, loolu doy na léegi pour comme mandarga.
Mais docteur, bëggoon na nga insister aussi ci wàllaate gi, ni dajaloo yi moo ko yokk ci àddina.
Waaw, dama bëgg a expliquer déjà symptômes yi ak feebar bi.
Tout à fait.
Ensuite ñëw ni ñuy def pour éviter ko. Parce que boo xamul ni ñu koy wàllee ak ni muy dikkee si yow, doo mun a aar sa bopp, doo mun a fagaru. Donc bu loolu amee, da ngay yéeg tàngaay ci sa yaram, yaram bi di metti wala baat bi di metti wala ngay sëqët wala ngay am jafe-jafe nooyi, wala baat bi di metti wala bopp bi di metti. Loolu syndrome grippal lañ koy wooye, mooy signes yooyu boo leen boole. Mun na nekk nag benn signe wala ñaar wala ñett wala ñeent. C'est pas que da nga war a boole yépp pour nga yéeg, pour nga xalaat ni am nga doomu jàngoro ji. Ensuite niñ koy wàllee mooy ci sécrétion, ci gouttelette yi, boo sëqatee liy génn wala nga tisali liy génn ci doomu jàngoro bi, ci loolu lay nekk. Soit dafa am ku la jege, donc jege loolu mooy ay 1 mètre, 1 mètre 50, nga moom mu nooy yow li ngay sëqat wala li ngay tisali.
Ak boo laalee lu mu laal isam.
Voilà, léegi nag ou bien nga sëqat ci benn surface wala ci sa loxo, doomu jàngoro ji nekk ci sa loxo bi, nga nuyu ko wala nga laal ko. Moom aussi doomu jàngoro bi day nekk ci moom. Su ko nooyee day dugg ci yaramam, moom it mu daal di ko wàll. Loolu mooy mode de transmission li ci ëpp nag. Léegi nag li koy favoriser mooy jegente bi. Ñu nekk en groupe bari ci benn bërëb, ñu yàgg foofu ak bërëb boo xam ni yaatuwul. Loolu tamit day favoriser le fait que kenn feebar wàllu ko ñeneen.
Jërëjëf.
Léegi nag ni ñuy def pour éviter ko mooy déjà bañ a nekk en groupe, bañ a bari ci benn bërëb, bañ a nekk bërëb boo xam ni yaatuwul wala dafa tëju.
Dëgg la.
Ou bien muy contact bi.
Merci.
Contact bi, nuyoo bi, jegente bi, voilà, loolu mooy ni ñu koy wàllee daal. Ni ñu koy
Koy transmettre.
Jërëjëf docteur Boubacar Signaté, ñu gërëm la bu baax. Merci beaucoup, imam. Man nag dama am laaj bu xaw a doy waar. Boo xam ni waaw, maa ngi xam naa ni xam nga jàngoro ku ko wax di nga wax ku ci ñàkk bakkanam. Ñaanuñu ko Yàlla nag. Ndax gis nañu jàngoro yu bari yoo xam ni foofu lay mujjee ak doomu aadama. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci ba buñ ko ci dégg. Waaye lan la lislaam waajal ci koo xam ni ci xeetu jàngoro buy wàllee bu mel nii la ñàkkee bakkanam, maanaam ci defar baak wàccaay baak denc baak yooyu?
Waaw, loolu barke démb formé nañ ci ay nit.
Ah bon?
Ci sangakatu néew yi. Ndax si suñuy jàkk dañ ci am ay sangakatu néew. Fi mu nekk sax dañu conseillé ne bu fekkee ne nit ki dafa deewee ca loola, nañu au pompier mu jël ko yóbbu ko hôpital. Hôpital ñoom am nañu équipement yi nga xam ne dinañ ko def pour mu bañ a am transmission bi rapide.
Ah d'accord, ok.
Bu ñu jël initiative suñu bopp rek, sama ndijaay moo gaañu, damay simeeku sang ko.
Loolu moo yokkoon Ebola ba ca Guinée.
Loolu moo ko gën a, loolu mooy gën a yokk transmission bi. Bu nit gaañee de manière suspecte, du accident wala dara, nañ ko yóbbu hôpital. Hôpital matériel bi yëpp am na foofu pour ñu mun ko waajal ci disposition yi nga xam ne moo nekk pour mu bañ a wàll ki koy sang, bañ a wàll ñi ko ciy jàppale. Kon morgue yi ci jàkk yi tamit loolu am na ci, te ne ñu koy raxas ak eau de javel ba mu set. Saa yu fa diir tegee nit ba nit jóg, nañu sol gants yi comme ni ñu koy defee, sol tablier ni ñu koy defee, takk masque comme ni ñu koy defee bu ñuy sang néew. Bu ñu paree ñu raxasaat jàkk fi ñu ko dencoon ba mu set. Néew bu génn rek na ci eau de javel bi bari ak saabu bi. Néew bu ñu ci sang, muy góor, muy jigéen, muy xale, muy ndaw. Boo fekkee ne nag dafa gaañu ci kër de manière suspecte, nañu au pompier, disposition yi la ñu jël, ñu yóbbu ko hôpital. Bu ñu ko yóbbu hôpital wala fu am disposition sanitaire yoo xam ne ñoom dinañ ci mën a seet, ñu demee raxasee ko foofu, sangee ko foofu, ndax mu bañ a am transmission ci ñiy fay dugalaat keneen. Donc ci loolu moom jàngal nañ ko, wax nañ
ko ci Italie. Ci Italie, ginnaaw ñoom fi ñu toll nii yëf yi graaw na fa. Italie mi ngi ci daanaka 4500 morts. Espagne léegi léegi la ñu weesu ñoom 1000 morts. Italie googu gis nañ ne bu ñuy yóbbu néewee ci armée la, njaboot yi duñ teew kenn, ay spécialistes ñooy yóbbu néewee denc.
Dëgg la, docteur, nga baal ma de, ñu ngi sa naataango docteur yi la ñuy jël, mais xam naa ne après Babacar dina ma may ñu kii rek, après ñu ñëw ak yow. Nga baal ma rek ñu jël docteur Tandakha Dieye. Immunologue la. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, maa leen di fay. Di rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf. Ku wax immunologue nag di nga wax défense immunitaire, yaakaar naa ah.
Waaw.
Ndax loolu am na lu mu mën a dimbali nit ki ci jàngoro ji nga xam ni mooy coronavirus, maanaam bu fekkente ni sa défense ak naka nga koy def pour mën ko renforcer, ak ndax bu virus bi duggee ba pare am nga possibilité mën a renforcer sa flore ak sa ay défense ba mën ci mucc?
Waaw, maa ngi rafetlu question, laaj bi, ndax laaj bi am solo la. Ndax nit koo gis rek ku doomu jàngoro dugg, liñ ciy xalaat moom mooy est-ce que am na défense immunitaire bu takku bu ko mën a maanaam aar. Est-ce que soldaaru yaram bi xarañ nañu ba mën ko aar ba nga xamante ni du feebar. Bii nag dafa nekk boo xamante ni soldaaru yaram yi mën nañ ko aar, waaye dafa am ay degré yu mu am. Dafa am ñoo xamante ni seen soldaaru yaram dafa xarañ. Ñooñu mooy surtout ñi nga xam ne dañoo asymptomatique yenn saay. Mooy ñi nga xamante ni darul leen jot, mooy ñi nga xamante ni vraiment duñ ko transmettre, ndax duñ ko transmettre gaa, waaye ñoom daañu ci mën a génn. Loolu nag bari na ci ñoom. Waaye am na ñoo xamante ni feebar bi, gaawaayu virus bi multiplié mi muy multiplier ci yaram bi gaaw na gaaw ba nga xamante ni soldats yi mënuñu ko xeex ba daaneel ko, kooku virus moo leen di gagné. Mooy surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy maanaam ñi xam dañu vulnérable. Mooy ñi am yenn maladie chronique yooyu yëpp ñoo am loolu. Loolu moo ci am, te ci ñiy faatu ñëpp ci ñoom la ñu jógee. Mais li wóor ba wóor mooy virus bi dafa nekk boo xamante ni jàngat bi liñ ci war a jàng dafa bare, di des bare na. Lu tax loolu? Lenn li nga xamante ni wóor na ñëpp mooy nit ki soldaaru yaramam mën na ko aara. Loolu mooy li nga xamante ni moo gën a joxe espoir ak bi yëpp ni ki virus bi daañu am vaccin am. Kooku moom man wóor na ma. Balaa yàgg incha Allah gars yi daañu ko daañu. D'ailleurs sax am na ay candidat vaccin yu gars yi amagul léegi yoo xamante ni ñu ngi koy testé nu mu gën a gaaw pour jéem a xam, parce que nee nañu yow bu fekkente ni yow kenn ñàkku la, te yow mën nga ci génnal sa bopp yow, kon nag war nañu mën a développer loo xamante ni war nañu mën a ñàkk ba dooleel la. Loolu moo tax fi mu nekk nii.
Ñu am ci yaakaar.
Mu am ci yaakaar, mais dëkk bu nekk dafa am ay réalité am. Afrique xamaguñu ci lu bare, mën na am Mën na am que ñun danañ gën a moyen am problème. Xëy na ñun ñoo gën a mën a aar suñu bopp, mën na nekk. Mën na am it ñoo gën a mën a ñàkk aar suñu bopp. Loolu yëpp xamaguñ ko ci, moo tax fi mu nekk nii ñëppay xàccandoo dóorandoo. Waaye moo tax toujours may wax leen, comme xamaguñu lu bees la. Li gën toujours moom mooy def la prévention.
D'accord.
Prévention bu nga xamante ni mooy gën a bi gën a simple. Moom mooy ku nekk daal di am distance booy tolloog sa moroom. Raxas loxo yi ba mu set. Ba ñu di saafonte saafonte yu bare. Nga xamante ni mooy am transmission bi, ñu couper transmission bi. Kooku mooy prévention bi nga xamante ni moom mooy jëkk.
D'accord. Docteur, man vulnérabilité bi nga xam ni wax nga ko, man daf may xaw a jaaxal parce que dañu dégg ay sportifs de haut niveau, te ñooñu itam boo leen déggee nga war a xam ni ci wàllu wér-gu-yaram dinañ leen ci toppatoo, ci wàllu tàggat yaram dinañ leen ci toppatoo, mënuñu am njort ci seen ay défense dafa faible ak yooyu, jàngoro bi dugg seen yaram. Loolu itam naka nga ko mën a expliquer?
Non, jàngoro bi moom jombul kenn.
Ok.
Ci yaramu ñëpp la mën dugg nag. Kooku nag ñu wax ci teel léegi léegi. Man mi sax danaa di wax souvent naan.
Waaw, mais dañuy wax ni mag yenn yi lay dugg fekk ñu faible wala yenn xale yi amul. Loolu moo ma si jaaxal.
Non, man maa sawar répondre sa question bi. Lu tax, xam nga lu tax? Parce que am na ñoo xamante ni am doomu jàngoro bi dugg na ci ñoom te feeñul. Ñooñu bare na. Mën na am na si sportif yu bare yoo xamante ni dañu leen def test bi mu positif, waaye ñoom macha Allah ñu ngi ci génn, amuñ ci feebar bu graaw noonu. Loolu moo tax man bu wóor na ma ni boo xoolee sportif yooyu yëpp, ñi ci bëri doo dégg kenn ñu naan la ah kii de moom sonn na trop ci nangam nangam nangam. Ñoom ñëpp ñi ci ëpp dañ ciy génn. Parce que seen yaram attan na ko, mën na ko gérer. Mën na ko gérer.
D'accord.
Mais li ñu war a xam mooy li gars yi xamagul ba léegi mooy am na ñoo xamante ni am nañ ko te feeñul ci ñoom. Mooy maanaam asymptomatique, ñooñu dañ koy wàlle ak ñeneen te duñ ko yëg. Xam nga loolu, am na ñoo xam ne am nañ ko te dafa feeñ ci ñoom, waaye feeñ boo xamante ni amul doole noonu trop.
D'accord.
Am na ñoo xam ne dafa feeñ ci ñoom, waaye feeñ bi dafa metti metti ba ñooñu dañ leen mujj may oxygène respiratoire, assistance respiratoire pour jàppale li ñu mën a noyyi.
Waaw, léegi ndax am na nit ku xees ak nit ku ñuul, ndax am na koo xam ne moom lay gën a gaaw a lor, wala koo xam ne ci sa der, wala ci sa continent, wala ci sa climat?
Ah waaw, xam nga wa damay commencer ci wàll bi. Wàll bi amul nit ku weex, amul nit ku ñuul, amul nit ku jaune, ñëpp lay wàll, ndax fi muy jaar ci la wàll yow ci muqueuse yooyu, fi muy jaar foofu fa lay jaar ci pour ñëpp, ñëpp ko am. Li nga xamante ni mooy maanaam récepteurs yi nga xamante ni moom la virus bi yore, yi nga xamante ni moom la yëkkaloon suñu ay bos ci enzyme de conversion bi ñuy wax maanaam.
Ñëpp am bakkan yëpp, ñëpp am xëtër, ñëpp am bën bënu yaram.
Ñëpp ko am. Loolu moom fa muy jaar moom benn la te ñëpp foofu lay jaar. Loolu moom benn. Donc pour mu contaminer nit, même chose la, amul benn différence. Beneen bi mooy bu duggee sa yaram boobu nag la ñu jëm a xool yow nan la lay aare ak nu mu dul aare. Am na ñoo xamante ni li leen war a aar seen yaram amuñ ci lu doy. Mais xam nga ñoo gën a feebar. Am na ñoo xam ne dañoo judd rek seen soldaaru yaram matul. Mais ñooñu bu leen doomu jàngoro duggee, mais mar d'Italie. Ñooñu xam nga ñooñu amuñ ci yaakaar gu bari. Donc am na catégorie yu bari, jàngat bi du jeex. Moo tax ñu naan ñi nga xam ne dañu amee ay maladie chronique, mënuñ leen xayma ñoom ñëpp. Moo tax ñu naan leen ñooñu nañ leen il faut ñu moytu leen lu bare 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 bare. Ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo gën a vulnérable. Mais jàngat bi aussi beneen am na benn affaire bu am solo. Parce que xam nga dafa am ay façon wu immunité. Maanaam façon wu protection. Immunité mooy protection, lu la protéger.
Tout à fait.
Dafa am ñaari école. Am na école boo xam ne dañu ni comme léegi bii mën nga ci am immunité. Kon nag li ñu war a def rek mooy ñu bàyyi ñu wàll ñëpp.
D'accord.
Xam nga loolu. Xam nga loolu xel bu nu ko nangu.
Tout à fait.
Xam nga buñ nee ñu bàyyi ñu wàll ñëpp, maanaam buñ dem ñu buñ wàllee ba wàll nañ 60% wala 50% yi. Yeneen 50% yi dañ leen di protéger, loolu moo nekk. Boo wàllee 50% yi, yeneen 50% yi dañ leen di protéger, ndax ñi leen waroon wàll wér nañu ba pare. Mais xam nga loolu boo bàyyee loolu, ñi ci faatu dañuy bare.
Dëgg la.
Kooku moom benn école la. Moom la ñuy wax immunité collective.
Jërëjëf, nga baal ma, bëggoon naa ñu continuer waxtaan bi, mais temps bi daf ñu dàpp. Docteur Tandakha Dieye, ñi ngi jégalu nag ci dog bi, waaye xëy na dinañ amaat beneen occasion. Ñi ngi lay gërëm bu baax a baax.
Saa yu ngeen bëggee rek. Vraiment ñun ñu ngi fii pour jàppale leen ci mbir mi.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Di wax gars yi ñëpp daal nañu fagaru.
D'accord.
Di moytandiku, def prévention.
Merci beaucoup.
Raxas seen loxo, di pisooli seen kudd.
Vraiment bañ di saafonte lu bare. Maa ngi lay gërëm de sant.
Jërëjëf docteur Barnabé. Yow malheureusement sa yaa xam ni jombul ne xëy na intervention yi ci sa naataango yi def mooy li nga xam ni rek moom ngeen bokk jàng ko. Li ma bëggoon la, lan mooy nekk nga baal ma de, parce que waxtu bi daf ñu dab. Babacar mi ngi ma koy wax. Waxtu bi dab nañu, dañu war a dem ci publicité ak ci édition yi. Lan ngay tàggoo ak lan ngay ñaaxee? Lan mooy nekk sa message?
Li nekk sama message mooy di ñaan discipline ak déglu kilifa yi, soppeeku virus boo xam ne day dugg ci xelu Sénégal yépp.
Très bien.
Nañ topp suñu kilifa.
D'accord.
Am na solo de.
Effectivement.
Nañ topp, nañ déglu kilifa yi. Nañu obéir, ñu wax ci tubaab.
Et nañ leen noppal, nañ leen noppal vraiment, parce que tout le temps nga bëgg na kilifa gi génnaat wax. Il faut ñu dégg ko. Alors que li mu wax leer na, muy kilifa diine, muy kilifa aada. Yaakaar naa ni loolu li nga wax nii lu am solo, nañ leen noppal moo ëpp solo vraiment.
Man daal loolu laay ñaan.
Jërëjëf.
Président wax na. Ministre de la santé wax na, kilifa yi diine wax nañu.
Wax nañ.
Ñun sénégalais yi nañ topp suñu ndigalu kilifa yi.
Merci beaucoup, jërëjëf. Sa message, monsieur John.
Mooy la réponse, c'est au niveau communautaire. Ni ko initiative yu amee Sénégal fi mu toll nii, am na ñoo xam ne au niveau communautaire commencé nañ jël relais bi. Na law. Ensuite mécanisme yi ñu am nañ ko réveiller. 2008 formé nañ fi ay nit yu pare, ay femmes leaders sur la réduction des risques de catastrophe. Mécanisme yu bari la ñu am.
Dëgg la.
Président de la République, lu yàggul dara, fii ak 2 weer, non, ça fait ay 6 mois yooyu, instruit un ministre pour mu réactualiser stratégie de réduction risque de catastrophe. Et loolu day tax, waxuma la Covid de, waaye lépp lu mën a ñëw fekk ñu pare.
D'accord.
Dañu jouer ci préparation.
Merci beaucoup imam. Xutba bi lan la waroon a doon tey?
Xutba bi mooy nit ñi nañu ànd ak seen sago. Nañu yeewu. Nañu ànd ak maandute ak discipline, ndax feebar boo xam ne day reyee, kenn ku nekk bu xoolee biir këram ne sous peu peut-être 5 nit mën nañ ci jóge ci ñun 10 yi, na yeewu ne xam ne nag mën nañu fexe ba kenn du ci jóge. Kenn du ci jóge mooy ñu dégg li ñu wax, boole ci ñaan Yàlla suñu borom mu génne ko fi, ndax lépp lu am Yàlla. Yàlla ñuy am suñu ngërëmu borom te mu teggil ñu ko, mucc ñu suñu réew, muccal àddina bi yëpp. Loolu la ñuy wax ci nit ñi, incha Allah.
Babacar, maa ngi lay gërëm yow itam bu Jërëjëf.
Jaajëf Pape Ngagne. Jërëjëf Pape Ngagne, jërëjëf sunuy gan, docteur Barnabé Gningue ak itam Ngor Badou Dione, sociologue, ak imam Oumar Diène, secrétaire général association ak ulema yu Sénégal. Jaa ngeen jëf mbokk yi. File ki waxtu itam ak i minute daañu dellusiwaat nu mu gën a yaatoo ci lii xew ci àdduna laal Sénégal. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen, lépp lu cay leeraange ñu toppatool leen ko. Jaa ngeen jëf, ci kanam tuuti ñu wéyal programme bi ci rajo Futurs Médias.
Publicité sur RFM.
Les Galaxy S20, S20 Plus et S20 Ultra sont enfin disponibles chez Samsung. Trois téléphones dotés d'une prise de vue vidéo révolutionnaire en 8K pour transformer vos vidéos, mais aussi vos photos. Et pour tout achat de téléphone de la série Galaxy S20, tentez de gagner une Galaxy Watch Active 2 ou un bon d'accessoire d'une valeur de 25 000 francs CFA. Profitez-en vite et rendez-vous chez nos revendeurs agréés. Offre soumise à condition et dans la limite du stock disponible. Tous nos smartphones sont garantis 24 mois.
Ñi teg tànk ci réew mi ci wàllu peinture ñooy waa Prisma Industrie. Entreprise BTP yi, particulier yi ba ci commerçant yi, ñépp a naw Prisma Industrie ndax peinture de qualité bi muy defar di ko jaay. Peinture bâtiment, anticorrosion, marquage routier, préservation du bois, vernis lasure pour bois ba ci peinture sol. Boo bëggee qualité pure bi, demal Prisma Industrie. Prisma Industrie indi na gaamam bu bees bii di Dulux, peinture bâtiment garantie 100%. Bëgg ngeen di am lu baax saa su nekk moo waral Prisma Industrie lëkkaloo ak Akzo Nobel, leader mondial ci wàllu peinture, indi leen marque internationale di gamme peinture anticorrosion, indi it gamme peinture bii di distribution Prisma. Li tax ñépp bëgg di jëflante ak Prisma Industrie mooy seeni produit dafay sàmmonteeg suñu environnement, di sàmm suñu wér-gu-yaram. Amul plomb, amul xet, mën a yàgg te muy naaj di taw ba ci ay salissure mënul ci suñuy peinture dara. Suñu showroom bu bees bi neex na xàmmee, léegi dañu ko peinture ci couleur Prisma Industrie ak ci Akzo Nobel. Sodida, le numéro 1 avenue Bourguiba, fa la ñu nekk. Li ko dalee altine ba samedi, bés bu nekk dañu koy ubbi.
Quel que soit votre besoin, Nouveau Satisfont, de la peinture sans odeur, durable et qui préserve l'environnement. C'est Prisma.
Prisma Industrie, téléphone 33 825 75 00 wala ngeen dem ci www.prismaindustrie.com.
Mbokki Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Chers étudiants, mbokki élèves yi, ne woon naa leen ñii ñoo man ci bii boor, man ci bële boor, rax ci dolli l'expérience fait la différence. Mbokki yi, Intercontinental de négoce ñëwati ak yeneen i fem. Da ngaa bëgg réussir sa concours bi nga bëgg a def, yeggal gaaw ci Intercontinental de négoce. Mbokk yi, muy spécial promo ci bépp anal boo soxla ngir réussir sa concours. Anal CFEE, BFM, baccalauréat, concours douane, concours police ba ci concours gendarmerie. Mbokki étudiants yi ak élèves yi, yow mi na ma def ENOA, ENSOA, ENA, CREF, mbokk yi, bépp anal boo soxla ci bépp matière, fenn rek nga ko mën a amee, fii ci Intercontinental de négoce, la boutique des.